Di xamal ne père, def nga lu neex, def nga li ma yàqamti woon, def nga li Bombardier yàqamti woon, parce que tey mënuma bëri ba pare, Bombardier def nu ne ci làmb, daan ma, amel ma revanche, may ma ko. Dama koy féliciter ci loolu yi nga xamante ne def na ko lu rafet, ndax tey boo seetee làmb ji mu ngi bëgg a yàqu, ndax mbër yi bëri dañuy bëri ak ay mbër benn yoon, ñaari yoon, taxaw ne duñu bëri ak moom, te teguñu ko ci benn sart boo xamante ne loolu bokkul ci sport. Sport lu koy defar. Tey Bombardier mu ngi jiitu ci làmb foofu. Tey xool lu mu def carrière, mu ngi nii day rafet, du ñaaw. Mais da ngay gis koo xam ne daan na benn, ñaar, ñett rek, non, dootuma bëri ak yow. Mais da nga ko wax wax bu doy waar wala ci cadre sport, cadre sport la yem. Ne mbër yi mag yi bàyyi xel bu baax ci lu ñuy def, ñëw di bëreeg seeni moroom daana nit ko mille fois, mais làmb saa yi leen boole da ngeen war a bëri. Kon Bombardier, vraiment maa ngi lay féliciter ci loolu, di la encourager waat encore. Wane nga ne toujours rek luy jëmale làmb ci kanam ngay doxee. Kon donc vraiment yow it na nga xam ne am nga combat, ndax danga maa jox loo xamante ne vraiment lu ma bëggoon la, te Sénégal yëpp ñoo ngi koy xaar. Te vraiment ñu ngi ñaan Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, ñu am ci ndam ci jàmm, féetee ko waat ñi nga xamante ne noonu la amateur yi bëgg, moom la supporter yi bëgg. Di gërëm samay supporter bu baax, di gërëm sama si tam sama am di jàmm, sama waa ji maa ngi koy nuyu laxat, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di bëggewaat ñëpp nag. Ah, jërëjëf.
Nee na booba da nga ni da ngaa feebaroon, mais nee na bii nga wér péng, da nga wax ñëpp ni wér nga péng.
Waaw, man ku ma gis xam ne moom sax xam ne wér na, moom sax xam ne wér na. Te donc li ci am solo mooy li ma waxoon rek, nit booy bëre moom da nga koy ñaanal jàmm ak salaam ba ngeen mën a jëflante jëflante bu neex. En tout cas na Sénégal yi bàyyi xel ne combat mënta dàq bi, combat mënta rëy bi. Loolu moom maa ngi koy dénk ñëpp ñu xamee ko noonu. Ñaan Yàlla aussi tamit mbas mi jóge fi, ñu ñëw nu mu gën a gaawee, ñu bëree ko, dem seetuwaat leneen. Waaw, loolu daal laa gëm man, loolu na mbas mi jóge fi daal, ñu bëreeg Bombardier, daan ko, mu ñibbiwaat Mbuur. Kon guddi guddi Mbuur la. Après incha Allah ñu seetuwaat leneen.
Li nga waxoon keroog da nga koy dëggal te ni moom sax dafa bokk ci ñi naan.
Waaw, moom ñeme na tey nag. Waaw, moom ñeme na tey parce que avance bi comme yàggul, parce que xam nga làmb lu koy doxal chaque jour rek mooy Balla Gaye de day fekk luy jëmale làmb kanam. Kon moom lu muy def ma koy def, parce que peut-être tey bu ma wax lu woon lii du am. Kon tey gis nga combat yi nu mu gaaw taxaw, te moom du yàggal combat, man du ma yàggal combat. Man Aziz daf ma woo rek ne ma maa ngi wax, ma pare nga ñëw, loolu laa ci am. Kon maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Jërëjëf.